Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexu ma wax la li xew ci réew mi. Askan sunu gaal gi, yëgle kaay gi ne xale bi nga xam ni moo réer ay mbokkam ni ki alxames gi ñu génn, yëgle kaay gi ne ña ngi ko fekk ci ab wata boo xamante ni daa paan. Yëgle kaay gi ne xale be 4 ans la am, fekk ko lanu ko def mu faatu. Am na saxu blessure ci jëbi. Yëgle kaay gi ni ma ab cousin bi nga xamante ni 5 ans la am, moom itam dañ koo gis mu blessé ci li nga xam ni moo di ab tuisam. Police scientifique baa ngay xool chaîne ba. Yëgle kaay gi ne waa gendarmerie ci jëmi boppam renfort ka moom wata ba sax fi ne ni ngoy noon ko. L'Observateur yëgle kaay ne ma ci mbir mu yéeme kay mu xew fa nga xamante ni moo di ca kër Mbay Faar, ñaari xale yu réer ñu fekk leen ci wata, kenn ka faatu, ka ca des daa di blessé. Xale moom it la cey ku def lii doy na waar de. L'Observateur yëgle kaay ne ma xoolal ma yaay yi nga xamante ni dañoo jël seen doom yi daal di ko ay yóbbu ci pouponnière yi, boobaak nega ni gisuñu ko, xamuñu fu mu ne. Ubbil yéene kaay, amatul ci benn nouvelle. Kenn ci ñoom yaay yi naan li ma def ni duma ko baal mukk sama bopp. Libération yëgle kaay ni ma taxawal, xoola Patrice Samb mi, li nga xamante ni moom la def, dem détourné xaalis su paroisse am. Ubbil yéene kaay bi, moom mu di ab élève, xale bi def lii de terminal lay def. Yëgle kaay gi ne des koo jàpp de muy agressé ba pare nag yorub arme. La ko ci yitteel du leen lu dul xaalis ba nga xamante ni moom la détourné, moom la bëgg na remboursé, ni day braqué ngir remboursé ko. Lii gumba tal na leen lu dul débuté ne élève lu mu war a tal lu dul jàng. Ab maire tar na leneen lu dul coowul suuf. Ubbil yéene kaay bi, ab maire lu mu war a tal ci dëkk mooy tal lamp yi, xàll mbedd yi. Yëgle kaay gi ne yokk ndox maak courant ba ku ci war a jot jot ca. Ab maire lu ko war ci dëkk, fexe ndaw yi ami xëy. Moo ndax maire bi def na li ko war ci am dëkk moom déet? Libération yëgle kaay ni may scandale foncier de leen nemmee ko, coowul suuf. Maire Serif Lo jàppees nanu ko, ña ko jàpp mooy ay takk deri Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne ma xoolal ma déjà sous contrôle judiciaire. Ma ne ko kan la? Mu ni ma moom maire bi ci même fait yi nag, Ousmane Sarr a été interpellé par la gendarmerie. Ak kan? Mu ni ma ak ancien sous-préfet Pambal ba. Waa coowlu lu mu? Mu ni ma ay junni parcelle nag ëpp law en toog moom la jël daal di jaay ci ay lotissement yoo xamante ni dara baaxu ci. Waaye mbir maa nga ne ca caawun bambara. Ay monsieur le maire, li nga moom ak liñ la dénk du benn de. Alalu askan bi moomee la askan bi, askan bee ko moom bakkook ñoom. Yëgle kaay gi ni ma déféré devant le procureur de Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Saxaar dekki na fa moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, semaine de fer wëpp law. Laas ni ma maa la ko wax, voyage Thiès jam ñaajo, les premiers sifflements du train à la gare de Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, train ba yuuxu na. Maa la ko wax de, ma ngay riir, aada ak cosaan na ngay riir fa nga xam ne moo di ca Fatick. Ubbil yéene kaay bi, dëkk cosaan ba siin. Solo yëgle kaay ni ma 12e édition fees nag eh waay ca Fatick la xewee. Yëgle kaay gi ni ma la culture, c'est le soleil des peuples. Maa la wax lii, mboole seen culture yi réew ma askan sunu gaal gi ñu nekk nga dajaloo ca Fatick. Yëgle kaay gi ne mboole seen culture yëpp a feeñ de, fës laa wax, ku ne wane boppam. Waay waay, ca dëgg dëgg culture ab dëkk mënte dem wàcc ko ginnaaw. Jiitim réew mi ne li yittee mooy culture um réew mi askan sunu gaal gi di fës. Delloo buum ca mbooy mbooy ga, Fatick ngay honoré la première dame. Yëgle kaay gi ne Marème Faye Sall. Ubbil yéene kaay bi, hôpital régional ba moom lañu ko dippee, aw turam la yor de. Njiitum réew mi président Macky Sall wax ci li nga xam ne moo di culture bi ma la doon wax léegi. Li quotidien yëgle kaay ko xam ne ma nga naan la culture, c'est notre âme et notre identité. Te xanaa xamu ni mooy le soleil des peuples, bis bu tàkkee lépp lu tàkkoon day lëndëm. Cey Sàlli ngaari, lancement du Fesnac mani Fatick, Foundiougne, Gossas, ñépp a bég bay mbéexee xel ndax askan sunu gaal ni ñu leen wuy see. Le njokkoo njal de Fatick à Macky Sall, ñépp a kontaan ci moom, naa ko njokkoo njal. Nanu jàll ci leneen. Libération yëgle kaay ni ma commission de contrôle des parrainages moo ba nëgë ni ñu ngi ci laa wax. Tey ci mardi bii, mardi de justice dëgg lees ko duppee pour 23 at mi nga xamante ni ñoo dem second tour. Da ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi ne ma 28 candidats déposé nañu seen recours ca Conseil constitutionnel. Mimi Touré, porte-parole du jour la yëgle kaay gi xamle, ma nga naan dañoo nekk ci situation boo xamante ni désordre complet lees ko mën a dippee, kenn xamul lu muy niru. Enquête yëgle kaay ni ma ci présidentielle 2024 yi, aux abonnés absentes moom lees nemmeeku ci jigéen ñi de, kenn képp rek kese moom la ñu gisagum ni moo jàllagum ci parrainage yi lee. Ay waay, kooku Anta Babacar Ngom lay wuyoo. Te kaay moo xam ne nag amul kenn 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 koo xamante ni gisan nañ ko 2019 mu nekk candidat, ñëwaat ci 2024 bi, déedéet. Moo ana lan mooy boleke jigéen ñi moo ma jaaxal. Le Quotidien yëgle kaay ni ma am na ci ñoo xamante ni def ñu toll nii lañ ñuy ñaxtu mooy contrôle parrainage yi lee. Ñi déposé seen recours di 28 candidats yi lee, li ñu bëgg moo ñu arrêté processus contrôle bi. Dakar Presse yëgle kaay ni ma cey parrainage yi, contrôle autour du parrainage, le Conseil constitutionnel seul contre tous. Eh waay, moom dongoy xeex ak ñëpp. Tribune yëgle kaay ni ma groupe bu Macky Sall 2019 ba tiimam ba, waaw, ñaari ancien PM ak benn ministre de l'Intérieur fi ne nii ñu ngi ci ay jafe-jafe de. Macky bureau sa team de 2019 la ma xamal. Boun Abdallah Dionne, Mimi Touré, Aly Ngouille Ndiaye, parrainage yi leen sonal, seen ambition ci wàllum présidentiel yi lee lépp daanu na ca ndox ma. Maître Khoureychi Ba ne ak lu mën a xew, ñu bëgg ko ak ñu ñàkk koo bëgg, adversaire yi Ousmane Sonko yi réussir nañ li ñu bëggoon, muy lan? Fexe ba du éligible. Tribune yëgle kaay gi ni ma xam nga lan moo nar a xew? Ay élection yoo xamante ne mboole seen tonoor yi, ndaanaan yi, opposition yi, ngand yu ponkal yi, des leen nar a disqualifié wala ñu écarté leen. Sénégal fexe na ba gagné Niger ci ab dëkkam, écarté ko. Ubbil yéene Kaay gagné na ko, waaye gagné bu difficile laa wax. Yëgle kaay gi ni ma gaynde yi gagné nañu de, waaye convaincre guñ de. Match xaritoo di match amical bi nga xamante ni moom la ñu amal ci sunu dëkk bii ci ay stade Abdoulaye Wade, gaynde yi doon tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo di askan wi. Metti la defoon, tàng ba àgg ci lool. Ñu amoon ay jafe-jafe làmb caax yi ba mujj gagné, waaye gagné boo xamante ni gagné bu métti la laa wax. Victoire bu metti kay laa la wax. Eh waaye ndaw Samba, yëgle kaay gi ni ma Ismaïla Sarr fantomatique, Iliman Ndiaye inexistant, Nicolas Jackson transparent ak défenseur boo xamante ni ñoo taxaw sauvé gaynde yi. Yëgle kaay gi ni ma Sadio Mané préféré moom ab ligne de mielam que football. Stade yëgle kaay ni ma homme du match nag mënuñu koo jox ku dul Formose Mendy mi nga xamante ni moonu yeewi. Nañu waajal Coupe d'Afrique. Maliou Cissé naan c'est triste pour Boulaye Dia ak ka nga xam ni moo di Séni. Kalidou Koulibaly yëkkati ay kàddoom naa suñu cousin yi lañ war a dajel di waa Gambie, suñu dëkkandoo yi. Record yëgle kaay ni ma segam Formose sauvé na l'opération tàggatoo gi. Waaw, fexe leen nag ba ku ngeen dajel ci Coupe d'Afrique bi ngeen tas sa baaram mu naa tës tës. Maa la wax lii sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëfati mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Bëggee nañ leen ba pare jox leen seen wàcc waaye daal leen di kontaane itam bu baax a baax a baax, di wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun nag suñu doole yéen la. Saa su nekk ñu koy àndee ak yéen li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi également. Donc ñu ciy kontaan ci yéen ñëpp, macha Allah, di baal ñëpp àq te itam di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko bépp jullit. Yàlla na nu Yàlla saxal ci ndam, saxal ñu ci tawfeex ak tey si làq nu itam fa yàq yëgul. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, jéggal nu mboole seen. Waaw, rëcc rëcc yi mënul di ñàkk léeg-léeg, waaye nag di ñaan Yàlla mënu koy jéggal. Ay ca mi ngi noonu. Bëgg nañu képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu, moo xam biir réew ak biti réew, foo waay mën a nekk. Xoolal ma lii, xoolal ma lii ati, xoolal ma lii, xoolal ma lii. Ku ci am doom ju ndaw di lii nag di nga di sa yaram, di nga sonn, di jar naa fagaru, jar naa jaaxle, di nga tiit boo yore doom ju ndaw. Xoolal ma lii, ñaari xale yi nu fekk ci wata bi, kenn ki faatu, ka ca des blessé. Waaye ñii ku leen faat? En tout cas kam moom wata ba nu baase, ndax oto bu paan la, nu baase ko teg ko benn place, oto bu paan la. Waaw, donc kam moom oto ba moom ala ak lu mën a xew des koy jàpp. Donc jàppagum nañ borom oto ba, donte oto bu paan la. Waaw, waaye nag ku mën a def lii nag, te xale yi dañoo réeroon ndong, réer alxames ak néga ni nu naa ana gone yi, ana gone yi. Nu dox ba gis leen, kenn ka nu faat ko, kenn ka faatu bokk di moins, ka ca des blessé, te ki faatu sax moom gaañu na ci ab joom. Waaye lii mitti na nag. Lii nag ca waay yow, su bàjjen xujje nag, sama xol bi jeex na tàkk. Sëriñ Abdou Salam Sarr, ma ne jommi naa, ma ne waay jommi naa, da tet tet. Waaroo gay loolu sama waajo doon wax naa waaroo gay, waaroo gay. Man dama jommi ni li mitti na lool, mitti na ba àgg ci loole. Waay ay ca, waaw, yaa ko diggee di yaa ne ku commentaire nga tudd aw turam. Ñi commentaire tudd leen. Pape Faye laa fekk ca kaw, mu ne ma faa damel siyaanaal sama waa ji, ma ngay wax heure menace Sadio Mané. Wallaay wax nga dëgg, wallaahi moom kay li mu tànne jabar. Waay yow cum yaa Diouf, sama xarit nga, borom café gi Pulo, maa ngi lay jaar bu baax a baax. Oumar Diallo, Fatoumata Tunkara maa ngi koy biggee, Fatoumata Bintu Diallo itam, Papa Diop itam, Lamine Ndiaye itam maa ngi koy biggee, El Hadji Lahad Diop itam maa ngi koy nuyu, Cheikh Omar Diop itam maa ngi koy biggee, di ko jox wàcc waayam de, di kontaan bu baax a baax a baax itam ci Kéba Dia, di biggee Abdou Kane, di biggee Binte Sarr, sama xarit la, Ndoumbé Tine également maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax Ousmane Cum Ousmane Ka, sama xarit, maa ngi koy nuyu, Serigne Fallou Ndaw Couture ca Thiès, ca Pire, ca Gossas di moins ma biggee gi, maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax. Astu maa ngi koy biggee, Assane Mbaye biggee naa la, di biggee Sodo Mbodj, waaw, Dame Kunta itam maa ngi koy biggee, Sam Seck, Maam Jaara Gueye, maa ngi biggee Cheikh Wade bu baax, Serigne Ousmane Ndiaye Yacine maa ngi lay nuyu, Fatoumata Tunkara itam maa ngi koy nuyu, Michel Tine maa ngi koy biggee bu baax a baax, maam Xaadim, sëñ Ousmane Ndiaye Yacine, waaye du xam ngeen ko, jàmbaari ji, maa ngi koy biggee. Serigne Abdou Salam Sarr sama nit la. Xam nga nit da ngay am nit, nit da ngay am nit, moom sama nita, sama nit la. Loolu ci waxi man dara rek, waaye munu ci dara rek. Waaw, sama nit la, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, dellu di ko kontaane, waaw, di nuyu ñoom Daba, waaw, Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, Maa ngi lay nuyu de. Ah waaw, sama xarit nga yow. Yow sama nit nga. Bëgg naa la bu baax a baax a baax, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk ci kon ñu jox leen dig daje rek. Waaw, ba suba ak jàmm ak salaam, Yàlla ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu.